Waaw kay, salaam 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 les patriotes, maa leen nuyu di leen ziar. Seen frère la Cheikh Anne. Waaw, sama gars yi, ñu ñoo def benn live bu gàtt rek, voilà, mu bañ a gudd. Di wax gars yi vraiment macha Allah si patriotes yi, macha Allah si sénégalais yi, ni ngeen jëlee mbindu mi partout nag, muy diaspora, muy biir Sénégal. Continuer leen bindu ji, uti carte électeur. Képp koo xam ne sa carte bi dañ see defoon 2019 si ginnaaw ne mënoo voter, dem leen ngeen bindu ji. Gis nga li ngeen di xam ne bindu mi dafay def effet. Li waral ngeen war a xam ne bindu mi dafay def effet mooy bindu mi moo tax ñu def appel. Appel bi ñu ne le 17 la, waaye ñu leen di xaar rek. Waaw, ñu leen di xaar rek. Gis nga Macky Sall, ñun dañ koo mokkal. Bu ngeen amee seetlu, nemmeeku tour bi moom moo indi dossier yëpp. Nemmeeku tour bi moo ko jur. Maanaam moom dafa bëgg nekk ci réew mi di buur di buum mi di buum di buum mi. Loolu du continuer de, jeex na. Xale yi yeewu nañ, am nañ leader. Lu ñu ñàkkoon, sénégalais yi bëgg nañ lu baax, bëgg nañ ku baax. Dañoo gisutoon lu baax, gisuñu woon ku baax. Ñaar yi, gisuñ lu baax, gisuñ ku baax. Léegi nag Yàlla indi nañu ku baax te gis nañ lu baax. Dèjà rek Sonko, jikko yi mu defar ci sénégalais yi, maanaam patriotes yi léegi famille lañ. Nit ñi seen xol yi, képp koo gis muy patriote rek, xolam, maanaam boo ubbee xol bi, lu rafet rek nga fay fekk, muy patriote yëpp. Kon gaa ñi, continuer leen bindu mi. Bindu mi nag moo waral appel le 17 bii. Kon dem leen ngeen bindu. Beneen bi mooy bracelet yi, na ñëpp jënd. Kenn ku nekk fexeel ba 2024, incha Allahu rabbi, bu réew mi soppeekoo, yow nga toog naan man bokkoon naa si ñi financé procès Pastef 2024 bii. Sénégal ni mu mel nii, ñàkk see bokk na wóorul. Ñàkk see bokk, lépp lu Pastef di def bokk si, dawal bokk si. Mais tamit fexeel ba 2024 wala après 2024, bu Ousmane Sonko defaree réew mi ba pare, incha Allah rabbi, ba réew mel ni mu mel comme ni ngeen ko bëggee, fexeel ba yow sa bopp nga naan nga bokk si ñi histoire di bind. Nga xam ne dañ naan la yow mii kat da nga wax nettali say doom ne bokkoon naa si ñi fal le président Ousmane Sonko biñ koy faagaagal. Waaye fexeel ba bokk si sénégalais bi naan bi Macky Sall tegee injustice si Ousmane Sonko si kawam, génnoon naa dem xeexe ji. Patriote bu nekk, sénégalais bu nekk, fexeel bu dee gor nga, bu dee doo jaam, parce que nag réew moo dem am nay jaam ñoo xam ne seeni maam ay jaam lañ woon, ay workat lañ woon, comme voilà, comme Ibou Ndafa rek. Xam nga moom famille jaam la bokk. Boo demee si xeet bu mu bokk si alpulaar, ñooñu ay jaam lañu. Voilà, moo tax alpulaar yëpp yemuñ. Man alpulaar la, mais damay bañ samay maam dañ daan xeex ak yéen ñii te xam ne comme ni mu koy defee ay affaire de ne da ko baddu. Ñi nga gis si biir alpulaar ñuy xeex contre Macky, ñooñu seen maam yi daan xeex yor di jàkkaarloo tubaab bi. Léegi nag buñ ñu dugal si affaire xeetu ne da ko baddu, gis nga saa buñ si daanoo rek ñun dañuy waye di affaire de naxe la jël di dugal di ko dugal si bopp nit ñi. Sénégal, séeréer, njaago, tukulóor, alp, nu mu tuddati, soose, njaago, ñëpp ñoo si yem, wolof ak ñëpp. Sénégalu Sénégal ñëpp la. Kon gars yi, continuer leen bindu mi. Bindu mi mooy def effet. Di wax nag ne nañu préparer nag résistance bu leer nañi, maanaam la woon fa woon. Bu Ousmane Sonko amee jàmm, réew mi am jàmm. Su Ousmane Sonko amul jàmm, Macky du am jàmm. Ñun duñ ne réew mi du am jàmm, Macky si boobu moo dul am jàmm. Parce que yow mënoo ñëw ñu fal la si ay huit personnes, xaw ma lu ko ëpp dee, nga sàcc suñuy milliards, nga ñëw toog si bopp réew mi ba benn instant nga war a jeexal, war a dem, lépp war a rafet, nga ne na ñaaw. Kon gars yi, dem leen ngeen continuer bindu ci. Xoolal affaire bi, focus si bindu mi la, focus si jënd bracelet yi ñuy jaay, focus si bépp rendez-vous justice bu ñuy jox Ousmane Sonko. Parce que dama leen di laaj, ban justice moom moo war a dem, moom la Ousmane Sonko di wuyu ji wala mooy woo Ousmane Sonko? Justice bi nga xam ne benn benn xeet génn na fi saaga xeetu lëmu, ñu jox ko passeport diplomate, ñu jël ko génne ko réew mi. Justice boobu mooy woo Ousmane Sonko. Justice boo xam ne rakkib njiitu réew mi jël sàcc na suñu 6 000 milliards, nga xam ne 6 000 milliards li mën a defar si ay hôpital, li mën a def si mbay mi. Justice boobu xëy na ko setal naa la. Justice boo xam ne 94 milliards boo xam ne ñu ngi koy tudd depuis avant 2019 ba bis ni ko tey, amul benn leeral bu ci am. Justice boobu moom la Ousmane Sonko di wuyu ji. Ñun dañoo d'accordul sax daan bañ daan Sonko bay dem di wuy si bay wuy ji appel. Loolu mooy wax ji. Justice bi nga xamante ni da lay jàpp ne la yow alpulaar nga wala joolaa nga, six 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 bu lay jugé yow dina laaj yow foo dëkk si réew mi nga dëkk di Sénégal, moo la Casamance nga dëkk wala Kaolack nga dëkk wala Louga nga dëkk wala Fouta nga dëkk. Boo dëkkee Fouta ñu bala nga dem. Justice boobu mooy woo Ousmane Sonko.
Ma yaakaar ne justice xàmmewul joolaa ak séeréer ak njaago ak bambara ak wolof ak pël. Ah, justice boo xam ne mooy convoqué nit koo xamante ni yoon topp ko dara ndax atteeguñu ko, nga toj weeram, kenn waxut, amul lenn loo xamante ni justice def na ko ci. Justice boobu Ousmane Sonko ñu ne moom moo koy woo pour appel. Justice boo xam ne ku sàcc 29 milliards ba àdduna yëpp nangu ne sàcc nañ, kii dafa sàcc 29 milliards. Kooku sàcc 29 milliards mooy porte plainte gor bu set wecc, nekk fa nga xam ne mënoon na fa doon milliardaire. Ah, kooku ka sàcc 29 milliards ak ka nga xam ne fa mu nekkoon mënoon na fa nekk milliardaire te daf ne lii moom moo ko alalu askan bi la, ñu jël kooku yóbbu ko justice ne dañ koy àtte, ne na jox kooku 200 millions. Mais nag am na benn erreur bu patriote yi def tamit, nañ waxante dëgg, parce que maa ngi dégg yenn patriote dañuy fay Mame Mbaye Niang ay 200 millions, ay yu kenn xamul. 200 millions yi ñuy jox Mame Mbaye Niang, nañ ko dem def, ñu nañ ko def si suñu campagne 2024. Ousmane Sonko day bokk. Ma ne patriote bu nekk na def sa bopp bi ne barke Alxuraani karim, billahi wallahi, Ousmane Sonko mooy doon candidat par force 2024. Parce que Ablaye Wade moo doon wax ne dossier politique duñ ko attee tribunal, si mbedd mi lañ koy attee. Léegi Ablaye Wade moom, président Ablaye Wade moom moo waxaat mu ne du dox si ay néew pour dem palais, mais mbedd mi moom lu nekk fa mën a am. Ay néew mën na am si mbedd mi, mën na fa bañ a am. Li tax ay néew du am si mbedd mi nag mooy nga bàyyi ñu bokk dem woote ji si mbedd mi, rang si mbedd mi dem woote ji comme ni ñu rangee ko pour bindu ci. Dégg naa nag yenn journalistes yi di ko waxee nu leen neex, di ko tekkee baat bi nu leen neex, mais Abdoulaye Wade dossier politique la wax, kenn du ko àtte tribunal. Léegi nag patriotes yi, kenn ku nekk préparer résistance ba dossier boobu noonu ñuy wax ne dossier politique la, buñ ko àttee tribunal, nañ ko àttee si mbedd mi. Gis nga leen daal moo nekk, dem leen ngeen concentré wu si mbindu mi, bindu ci. Dem leen ngeen bindu ci, am carte comme ni ma ko commencé sama vidéo bi, jënd si baraasa yi. Képp ku bindu ba pare, jàngalal ki nga xam ne bindoogut naka la ñuy bindoo ak nu muy def ba am carte, wan ko ko, parce que déjà yow am nga expérience. Léegi nag lan moo ci des? Mooy suñu leader, suñu candidat. Mënuñoo xeex depuis 2013 ba léegi, ñu xeex, Ousmane Sonko di xeex, di jóg, di xeex, di jóg ak Sénégalais yëpp di xeex ba yegg fu ñu yegg tey. Macky Sall ak ay waa këram ñëpp fu ñu toog, xam nga lu ñuy wax, Macky Sall si boppam invité na ay nit këram Mermoz, mu ne leen Ousmane Sonko bu neexee Yàlla yonent du ma sa doon président de la République du Sénégal. Waaye léegi loolu justice moo ko war a wax, wala Ousmane Sonko moo koy wax, wala sénégalais yi ñoo koy wax, xaw ma, wala Macky Sall moo koy wax. Même Ousmane Sonko sañu ta wax ne fu mu toll nii, sañu ta wax ne moom du doon candidat, sa ñemewu ñoo ko wax. Bu demoon moom ba reculer, ñemewu ko, ndax fi ñu yegg tey moo ñu fa yóbbu. Kon Macky Sall ndagam mooy toog naan Ousmane Sonko du fi doon candidat, du mës a jiite réew mi, ay général am di ko wax, ay ay nit taxaw si mbedd mi di saaga naan nañ dem taal këram. Ñooñu ñoo jiite gouvernement bi, ñoo jiite réew mi actuellement nii. Ndax ñun dañuy toog di seetaan loolu? Kon mooy li waxee Ablaye Wade bi mooy ñëwaat: dossier politique mbedd mee koy atte. Kon préparez-vous, résistance bu saf sàpp nag. Bu ñu dëkk bi ñëpp ngi am jàmm, télévision yaa ngi def seen i programme, nit ñaa ngi dem ak dikk. Voilà, léegi kan mooy nitu fitna? Sonko mooy nitu fitna wala Macky mooy nitu fitna? Macky moom, Macky mooy bàyyi Adji Sarr, Marème Faye Sall mooy yaayu Adji Sarr. Macky mooy bàyyi Mame Mbaye Niang, Marème Faye Sall mooy yaayu Mame Mbaye Niang. Loolu leer na. Léegi nag ñoom seen politiciens yooyu ñu teg sa tribunal, ñuy xaar Sonko pour mu ñëw, ñu jël paaka bi tegal ko Macky, rendil ko ko, yóbbul ko bopp bi, ñun ñu jox ñu jëmm ji ba xam ndax ñun dañuy xaar loolu. Loolu nag mu ngi ci suñu kanam. Affaire bi dafa yomb, parce que boo demee ba doon patriote, war nga xam li la war. Xam nga lan moo leen war? Mooy dem leen ngeen bindu ci. Mais dem bindu ji tekkiwut bu xeex jotee tamit da ngaa war a xeex, parce que li ci suñ kanam le 17 bii, bu nekkee ne ñoom dëggal nañ ko, ñu nit nañ ko dëggal, tegee mbindu mi nële, xeex ba pare. Buñ xeexee ak ñoom ba pare, dem bindu ji. Loolu kese la. Buñ topp nañ bindu ji de, nañ jënd si brassard yi, nañ def lépp, mais nañ préparé ñaar yëpp. Amul benn buñ siy gifab di si dellu ginnaaw. Ay bakkan ñoo rot si lii, ay nit ñoo tëdd si kaso bee xeex. Buñ ñu gën a gore mukk. Muy diaspora, pression bi nga xam ne continuer nga woon di ko teg si opinion internationale bi, di dénoncer Macky Sall. Diaspora nañu continuer loolu ba keroog le 17 di passé. Amul toog, amul lépp, xeex bi lépp ñaar yi mu am: pression bindu mi, pression le 17. Diaspora nag, coordonnateur yi nekk diaspora yëpp, génn leen. Pression bi ngeen naan def, jàpp def ay manifestation si partout si diaspora bi, ñu continuer xeex ba nga xam ne ñu ngi si woon.
Réew mi nag, gis ngeen nu mu dalee fan yi. Nitu fitna ki kenn la, muy Macky Sall. Mayu ñu, mayu diaspora, mayu ñu jàmm, mayu sénégalais yi jàmm, parce que bu Sénégal amul jàmm, ñun duñu am jàmm, parce que ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Gaa bu dee si diaspora bi lañ nekk. Kon loolu moo fi nekk. Toog nag rek croiser les bras. Macky kenn du ko, Macky du ko ñuy may jàmm. Macky nekkul ku ñuy may distance. Da ngay fàtt taat bi, sës ko rëkk, parce que saa boo ko mayee distance, mu ngi xalaat lu bon lu mu la war a teg, ndax musta jóg ci def ñu lu bon. Ku mel noonu nag, da nga koy sës rek. Kon préparez-vous, résistance bu saf sàpp. Nañuy def ay vidéo comme gars yi ni ngeen ko doon defee si TikTok beeg fépp, di leen wan ne lu ngeen pare rek, ñun pare nañ lu ko raw. Waaw, lépp message boo xamante mun ngeen leen ko sànni rek, sànni leen ko te xool ñu leen di xaar, parce que kenn rek la yaakaar, alkaati yi la yaakaar, ñoom lay jël di leen utiliser si mbedd bi. Yow baykat bi, yow sàmmkat bi, yow nappkat bi, projet bii la Ousmane Sonko wax ne ñun ñëpp, li ñëpp bokk, ñëpp jot si. Jógal ci sa bopp te xam ne yelloo woo torox tànge, yelloo woo waye di, yelloo woo yelwaan. Li nga yelloo mooy nga am jiw. Bu nawet bi jotee, ñu jox la jiw, encadré la nga bay, encadré la jënd sa li nga bay, nga dund dund bu neex. Macky Sall ak ay doomam waruñu laa gën dund, parce que ay jaam lañ. Bañ soxlaa dañoo dox ñëw si yow, comme ni ko président Ousmane Sonko defee, di si nemmeeku tour bi, di dem si kër yi, ñëw di la laaj ne la jox ma ndax nga am jàmm. Léegi kooku nga jox ko, mayu la jàmm. Dem leen ngeen bindu ji uti carte. Dañ ñëpp dem bindu ji uti carte 2024, ñëpp am jàmm. Yow nappkat bi, yow sàmmkat bi, nga xamante ni tey yéen mool yi dem ngeen ba ñàkk jën, di reyante yéen seen biir, di guerre, lu man lu masta am si histoire u Sénégal moo am tey. Ay mool yu xeex, nga xam ne mool bu mësaa gis benn gaal gu réer, mooy dem sauver beneen moroomu gaalam. Mool yooyu tey gisatuñu jën, moo tax ñoom seen biir ñuy mbëkkante di xeex. Ana ku lekk jën yi? Ana ku jaay géej gi? Dem leen ngeen bindu ji uti carte ba pare préparer résistance, parce que résistance bi mooy sécuriser sa carte boobu nga uti. Yow mécanicien bi, ndax Sénégal képp koo fa gis mu doon mécanicien, tôlier, soudeur, tailleur, chauffeur, li si ëpp si ñoom ay élèves yu jàng jàng lañ ba pare, amuñu yaakaar sa lañ doon jàng, ñu dem jàng métier yooyu noonu pour mën a dem di def loolu. Kon amatoo yaakaar si jàng. Ana étudiants yi jàng ba pare, ñu ne la réew mi yow Amadou Sall moo la gën, buy dugg si bitig dañuy arrêté bitig bi, ñëpp ñëw jënd. Moom mooy dem di jël xaalisu réew mi di ko séddale ay nit, di leen jëndal ay jakarta, ne la yow réew mi tekki woo si dara. Dem leen ngeen uti carte, won ko ne tekki nañ si réew mi dara ba pare nag, won ko résistance bu saf sap, parce que Pastef noonu la ma sa doxee. Ah, parti la boo xam ne ba mu juddoo ba léegi kenn mësu koo may jàmm. Doom joo xam ne ba nga juddoo ba léegi mayuñu la jàmm, ki lay ñàkk ki lay xañ jàmm, xañ ko jàmm ba keroog ngeen di tàggoo. Loolu mooy combat bi. Kon étudiants yi, préparé wu, bindu ji leen, jënd si brassard yi, kenn ku nekk na am benn, takk ko si loxoom, waaye préparé chaque jour. Bul xaar ku la yéene la demal xeex sa démocratie, xeex sa dëgg, xeex jël li nga moom, bañ jël le président Ousmane Sonko samp ko si palais bi. Na patriote bu nekk pare loolu, def ko sa bopp. Transporteurs yi nag, yéen saa bu élection jotee yéenay roñ nit ñi di leen yóbbu si dëkk yi. Yéen la Macky Sall gën a bañ. Problème bu nekk am ngeen ko. Yéen a ngi nii, benn dañ leen utal sax ay limitu heure bu ngeen di daw. Seen oto yi mënatoo leen a fay bor, seeni kër yi nangu nañ ko. Yéen dem leen ngeen bindu ji, wala ngeen wax seen jabar yi ak seen doom yi ñu dem bindu ji uti ay carte. Yéen ngeen uti ay carte ak chauffeur yi, chauffeur taxi yi, chauffeur clando yi, chauffeur super yi, chauffeur rapide yi. Yéen ñëpp dëkk bi da ngay gis, da nga leen ku leen gis da ngeen a dawal a dawal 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 ba kenn xamul lu ngeen niroo, te waroo leen mérito. Da ngeen a war a ñëw yor oto yu baax, dëkk si dëkk bi, ñu boole leen si dëkk bi, ngeen solu ba nice, di fay assurance, ñu leen di assuré, di leen fay. Fii ku fi sa oto accidenté, assurance du la fay. Kon da ngeen a war a dem uti ci carte, bokk si réew mi. Bu yàggul rek, même pas weer ngeen fi génn si ay grève. Kon nañ ñëpp dem uti carte ba pare, résistance bi ñu séddoo ko ñun ñëpp. Bu mu doon xeexu kenn nit, xeexu ñëpp la. Manifestation bi partout nag si diaspora biir Sénégal le 17. Bu leen toog naan ah waa le 17 dara du am. Le 17 ñu ak Macky Sall lépp mën naa nekk. Lee nag nañu focus si bindu mi actuellement nii, foofu lañ toll. Waaye nag nañu focus si jënd brassard yi ñuy jaay, nga xam moo leen tiital. Waaye nag nañu focus si préparer ak lu Macky préparé ëllëg rek. Bu ñu mayee jàmm, ñu may ko jàmm. Naa féq yi nag nañ takkati rajo yi. Kan mooy maye jàmm fu mu toll ak kan mooy netu fitna? Ah, kon leer na sama gars yi, résistance all the time.
Amul benn heure boo xam ne dañuy toog di xaar Macky di ñu won leneen, di ñu won ay xaw ma nu ko wax, di ñuy jaay doole. Du ñu xeex ba heure bii nii ñuy xëy naan ay Ousmane Sonko dañ koy écarter. Seen procès lenn kese la: ku leen rendel Ousmane Sonko, jox leen bopp bi ba du doon candidat. Ñi amuñu intérêt jël Ousmane Sonko di ko yóbbu jeel, di ko tëj. Intérêt bi lenn kese la: éliminer ko. Loolu ñëpp comprendre, xale yu tuuti yi soog a juddu sax xam nañ ko. Mais uti leen carte te xam ne population bi ñoom ñoo ëpp doole fuuf Macky Sall. Macky moom dofut, dafay dof doflu rek bañ yegg si, incha Allah. Gars yi, ngeen baal ma. Salaamaaleykum wa rahmatullah.